Daanaka yaa ngi xaru, ndax ñi ngay tooñ te ñu ëpp la doole, bu ñu la toppan nga dee bu yàgg, te loolu xaru la. Waaye ndokk bi ñu xamee ne dof nga, dof moo am priorité, ku mu dajal ci mbedd moom droite ak gauche fu ko neex jaar, kenn du ko ni maa war a jàll, dañu koy bàyyi mu jàll, ndax nit jàmm lay bëgg. Dof nag day ñaaj rek. Kon nag yoral sa dënn di puus, loolu neex waxal waa réew mi. Waaye boo xaman li xew de, da ngay daw jébbalu ji, mbaa nga bàyyi tooñ te maandu nekk fi sa béréb. Waaye nag maandu teggi na la, jàpp njàmbur teggi la, wax lu la leer teggi la, te wóor na leen bu ñu la taajal nag waat, ñu ne lii nga wax mar ko ci safara. Waxuma waatu téere ne naa féq bu ne ñi mën a waat ci téere ndax xamut lu muy wàññi ci saasi. Waaye safara ki teew, bu ñu la doon sangul nga sangu, ñu taal ni la maral, foo gis ni ku su jot dem safara, mbaa ku su jot ab jaam di der wa dañ, mbaa ku su jot ab loxo, loxo ba der wa dañ, doo waat, da ngay daw rek. Loolu nag du ngor. As gor la muy wax dajay xent, bu deman ba ñu ne ko waat ko mu mën ko waat, waaye mun laa waat, ñime woo ko jege, nekk ci tappale te naafiq dong. Lii war nga ko wàññi. Boo seetlu woon sa bopp, da nga delsi ci làng gi. Kii ma la junj nag muy Xaadimu Rasuul, te mu waxan lii ma la wax, waxaat na la leneen. Xaadimu Rasuul nee na: li kulli man biya taxalaxat najaa min kadri dunya wa fi yawma najaa. Borom Tuubaa ne képp ku aju ci man, Yàlla musal na la ci nëx-nëxi àdduna ak bisu mucc ba. Bu bi mucc ba jotee, doo nekk ci nëx. Boo nekkee ci àdduna, doo nekk ci nëx. Xaadimu Rasuul mi bind loolu lii, bindati na leneen. Lan la bindaat? Xaadimu Rasuul daf ni: yaquudu lil jinaani man ahabba, man lam yuhibbuni li naari kabba. Yàlla dana womat ku ma bëgg ba dal ko ci biir àjjana. Ku ma soppul ku nekk nag ci xolam ngir suus ma gilinu mbañeel, daañu ko jéng ci biir safara. Kooku amut maslaa. La xew la wax, te lu mu bind mën naa ko waat. Ci lu mafus lay gàgganti koo, du tàndale bind, du bëgg daraja bind, du gént di nettali, du def dara ci fiix rek tax muy tëb di bind ak wut daraja. Lenn lu mu bind, Yàlla ko ni defal lii, mu def loola. Nu ko Yàlla newul ni la, du na def. Nu ko Yàlla newul am na, du na wax. Lenn lu muy def, Yàlla ko dicté. Kon li muy bind du am fot. Ki bind loolu di Xaadimu Rasuul, moom laa bëgg nga xam moo di kan. Xaadimu Rasuul mi bind loolu, wut ay taalibe taxut, bëgg ko gëm taxut, bëgg ko jox nangam taxut. Kon na nga ànd ak sa sago te dellu gannaaw ci tooñ. Bàyyil taalibe jàmbur yi te bàyyi sëriñu jàmbur si. Ñi nga gën a feggal naan ku woor ak ku wóorut, ak naan ku jullee ku julliwul, ragal la la jàpp. Waaye Baay Faal nga war a wax. Nun de bu nu soxla woon ci Baay Faal dañu koy tudd, bu nu soxla woon ci Tijaan dañu koy tudd, bu nu soxla woon ci Laayeen dañu koy tudd, bu nu soxla woon ci Xaadir dañu koy tudd. Waaye duñu fi nekk di làng-làngal naan kuy wasifa ak kuy werd. Dañuy wax fiil direct, tudd kanu soxla, wax lanu koy wax. Bu ko déggee tem xelam naaj, mu xam ni tooñ raxul te lanu ko wax. Ndax nun de ku nu xis tudd, lun la jiiñ yaa ko fab, fu nu la dël yaa fa dëkk, lun la jox yaa ko moom. Ndax dañuy sàmmonteeg sunu kàddu ngir rus ku mel ni yow, ci xam ne dafa nekk di koo xam ne kii sàmmul kàddoom, ba bu ñu ko déggee naan lu ko waral, nun loolu duñu ko def. Ki nga xam nag moom laa la wax ne la moom am Alxuraan di Xaadimu Rasuul, ni ma la ko waxee woon, leeral ko ci sa bopp war na tuuti, ndax sa ndof bari na, te kuy yee ko yandoor doo yem ci fett soog naan salaamaaleykum. Jort naan yow ku lay yee day wok sa mbalaan ba gis say tepp xot dóor lam xët xët mu waa rayaan nag yéene nga door a biin biin lu, ndax dangaa biddanti te yàgg ciy nelaw. Ba nga juddoo ba tey ci xaran nga dëkk, musulaa wax dara luy dëgg. Ñàkk nga xam-xam ba mopp, te loo dee noon xam-xam la ci yow, ak ñàkk xam dong la loola doon firi. Musulaa nitaal lu gën, musulaa nettali dëgg, musulaa jëme nit ñi ci baax, musulaa fekk musiba, musoo ko romb te laaloo ca. Doob jàmbur, ab jàmbur day dof, dof boo xam ne bii sax boog ab dof la te yaru, waaye dof bu réew dong nga. Boo réewuloon da ngay dof ni xum, waaye dof ba noppi loo dégg wax ca, loo gis laal ko, foo fekk yëf toxale ko fa, loolu du dëgg. Bàyyil diine jàmbur ji, mënoo ko puus ba mu toxoo fi mu nekk, danga ciy teg say loxo di ko tiréel, waaye mënoo ko dandale. Dara nga tekkiwut. Ki ma la ne moom moom Alxuraan nag moo bind lu ma gis. Bala maa wax la mu bindit, wax la lii ngeen ñi ma wut a firi, naan Yàlla xam lu mu ci nam. Alif ak laam ak miim. Liif gi Yàllaa ko ci ne allamtukal Qur'aan. Laam gi Yàllaa ko ci ne laqantukal Qur'aan. Miim mi Yàllaa ko ci ne malaktukal Qur'aan. Liif gi allamtukal Qur'aan bi mooy xamal naa la Alxuraan.
Laqantu ko Alxuraan, Yàlla ko ne maa lay sa Alxuraan. Malaktu ko Alxuraan, Yàlla ko ne maa la moom loo Alxuraan. Sëriñ Tuubaa jël xalima def ci daa bind moom ci boppam ni kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu walillahi bi sakkantu. Kooku noonu la moomee Alxuraan mu leer nañ wér péng, ragal nga ko firi ngir mënoo koo xam. Kon Yàlla xam lu mu ci nama dana doy ci seeni waxeen yaag ña nga nuróol nu ngeen di waxe. Giir goo bokk fii ma wax lay yem, ñimewu ko jàll ngir xamut lu ko jàll. Gannaaw loolu it na nga xamaat sa bopp ni ma la leerale ni ma moomee Alxuraan na la leere noonu, mbaa ci leere li nu wolof ci sayir ni fang fàttewuma li xew. Yonent Yàlla Muhammad moom la wàcce Alxuraan ci moom, moom rabbu sul isati. Waaye wàcce googee mu ko wàcce ci moom doxewuma ca ni la def koo moom, dama la ne da koo wàcce ci moom. Nan la ko ci wàccee? Moom la ñu wóolu wàcce Alxuraan ci moom. Ku ñu wóolu ba wàcce Alxuraan ci moom kenn wérantewul loola. Waaye nan la loolu mel booba? Borom bi ki mu wóolu la yëfam ay weñ la ñoom bu ko ci gafaka yen ko kañu wóolu ca kër ga ni ko yotal ma ko Ablaye Caam ca mbaar ma. Ablaye Caam la ñu tëggloo, waaye ki ñu woon ni te wóolu ko dañoo xam ne du yàq weñ yi, waaye tëggloo wuñ ko. Yàlla niwu ko tëgg ci dori, waxuma la ab xàndoor, yotal Ablaye Caam rek la ko wax. Moom mu yaari ko tenk fu mu mën a jaar ciy saaba, fu mu mën a jaar ciy fóore, fu mu mën a jaar ciy kaang, dana dox ba dugg loxol ma Caam. Ablaye Caam mi man weñ gi nag néewuñu ko bul tëgg, mooy Xaadimu Rasuul. Bañ ko joxe weñ gi moo xam la borom weñ yi bëgg, ber na la cay paaka, ber la cay daba, ber la cay xàndoor, ber la cay jaasi, ber la ca dib xeej, ber la cay yëngaat. Lenn lu nekk moo xam la ca borom weñ nga bëgg, def na ko ba noppi. Jël na Alxuraan araf wu nekk tagg na ko 100 way yu manqué benn, 99 way lay dingi laa raf Alxuraan tagg ko ko ba Alxuraan jeex tagg. Mu jëlaat Alxuraan sëf ko ci yonent Yàlla Muhammad mi ñu wóolu woon ba yónni ko ko, tagg ko ko ba mu jeex tagg. Jëlaat Alxuraan beral ci Yàlla njukkal ba Yàlla gën ko fi bëgg a jox Alxuraan. Sëriñ Tuubaa nii la moomeel gi biré ci loxoom. Ku ñu terewul tëgg moom weñ gi matériel ko ko moom danga cay liggéey. Noonu na ñu feese sa bopp bii, li ngay dëng dëng bopp ak li ngay lëj lëj am xel ak li ngay tilim tilim ab xol, xamal loolu moo xew. Bu la neexee moo xew, bu la naqaree moo xew, boo yëgee moo xew, boo yëgul moo xew. Kon na la doy, bu la doyul maandul te ba suñuy téere. Mënoonoo digal lu nu def, mënoonoo tere lu nu bàyyi, seen digal doyunu. Sëriñ Tuubaa moom mi ma la wax, kon nag moom àdduna ak àllaaxira kiilo ba mu dikkagul jamono jàmm mënu fee am. Gërëm doomu aadama mu ànd ak baatin, fu mu dem lu mu wax ñu def ko, lu mu tere ñu bàyyi ko, këram la ko Yàlla dogal ci miiree xawma nag ma neen. Yow nag làng gi nga féete, ku fi féete doo digle ñu def, doo tere ñu bàyyi, te doo wax lu ñu gëmit. Loo wax kenn du ko gëm, seen ndigal moom di su ko jëf. Loo tere kenn du ko ba, ku la dégg ba dee nit nga far na dof. Koo digal mu def dof na, koo tere mu bàyyi def nag njaaxum. Seen ndigal lépp bàyyee ca gën, sa tere yépp defa ca gën, ndax dangaa safaanoog jamono. Amul benn xam-xam boo mës a indi ba mu doon buy jariñe, buy wàññee rek nga xam. Kon yemale ko ca néeg, te ñi ngay waar nga néeg ba ñu gëm la ba dikk sa kër, warooy wax ci rajo wax boo xam ne ñépp a ko bokk. Jombe nag koo xam ne dañ lay jiñ fóore, ngay doj fi rajo bi wuuf sab kol naan xaala nee na, te doo xaalaaka xelaat lulul loo xam ne bu ko nit ñi déggee mer mer loo waa réew mi. Kooku du ngóora. Yow dafa la jàpp, waaye kon nga wàññi. Xam ngay li ngay wax kenn bëggu ko. Ñi defe woon ni borom xam-xam nga, nañu déglu li la dal. Yaa ngi mel ni daf buy gént di nettali say wax mu ne si cee jariñu. Ba nga dalee wax ci rajo bi ak tey waxoo fi lu nit mën a des sa ndikko ba am dara ci ngëneel gu Yàlla di joxe. Ndax lu dul luy wàññi tuyaaba ak luy wàññi diine ak lu bëgg nit ñëpp yem ba kenn du doon kilifa, mosoo ko wax ci réew mi, te Yàlla nanguwul ñëpp yem. Téyel sa tànk ci mi mbedd mënoo cee jaar. Ñu mbaax ñi dañuy dem di la fi ba rek, waaye doo gën yow. Musuma dox ci mbedd ba daje ku la gënut. Ba nga nekkee ci jamono ba léegi seetlul sa bopp, mosoo fee sémbal lu ñu bëgg, mosoo fee yeggale luy jëriñ, mosoo fee digle ak dëgg, mosoo fee tere lu bon. Lu bon dong na nga xam, moom rek nga fonk. Kon ñi nga deful ñu di wàllu yi piir ci réew mi ak wàllu yi ya nga def bitim réew ñuy piir, man de dinaa seet sama xalaat. Yow de loo piiree lu ne yal nañu ci Yàlla musal. Ndeew lay piir fi yow seytaane la yàndal. Loo defee ni du piir lu nekk yal na nu ànd ak loola. Nde li nga leen ji ñu ñàkk piir na la ñu doone piir. Yow mi piireel dara loola yóbbu nit sa yóbbu jëmm safara.
Ba jëmm ji dëkk ca. Lii nga xam ne ku ko def di dem àjjana nga di ko jéem a suufeel, nun de say wax waxatunu ko. Ab yonent du def looraam. Te surtout Yusufa, bu fekkee mën ngaa firi dara mbaa nga mën a tànnalee ka nakk nakkal, boo ko seetee da nga ca gis lu tax nga xam ne yonent du def loraam. Te Yusufa ba muy sujjóot ci Yanqooba te bàyyam ni ko lii laa géntan, boo ko jàngee ci téere bi xanaa doo wëlbati ko naan sujjóot nangam lay wàññi. Kooku ab yonent lëm la te loolu la defan. Li ngay wax naanu lay wu yàqu la, te ba malayka yi sujjóot ci Aadama, bu fekkee loolu Alxuraan defar nga yàq ko, nun yal na Yàlla musal te la ngay defar yow, ndax loolu Alxuraan na ko indi. Bàyyi diwa ko wax mënees na koo tilimal, ndey diwa ko nettali mënees na ko weddi, waaye bu Yàlla xisee wax nga ni lay wu yàqu la, damaa jort ni yow yaay defar bu yàqu, yow dañ laa sàkkante nga yàqu, waaye xam nga ni wax Yàlla du doon lay wu yàqu. Sujjóot leen ci Aadama ji mu waxan, ñépp sujjóot ba mu def kenn kenn ko ñu del ko safar te dootu ca jóg. Bu ñu nee sujjóot bi nangam tudd loolu, nga ne loolu lay wu yàqu la, yow lay way defaru fan nga koy jëli, ci ban téere lay dëkk gannaaw Alxuraan day doon lay wu yàqu fi yow. Sa wax jëpp nii la tilime, nii nga bone xalaat, nii nga gàtte xam-xam. Jàpp sa njàmbur gi boo bëggee mucc. Ku xamut lu bari da ngay noppi, mbaa ngay wax ak ku la gëm ba dikk sa néeg, booy nax yem ca kooka. Yàlla mu ni su ko boole ci nax yi, du tere kuy sàccum ndoxam, da koy ba mu teen di sol rek, bu feesale mu xotti mbuus ma, mu yóbbu der yi tooy te du naan mukk. Xam nga ne yow ràññe nañu la, sa càcc feeñ na dëppal. Koo bëgg na dugal ci giraawal yi dootu ca dugg, ndax fokk ñu yëgle la. Ay yet la ñuy yor di sàmm jamono ji guddeeg bëccëg ngir bañ nga dugal ci seeni bopp lu dul dëgg. Boo nekkee ci rajo bi di animé wayu jàmbur yi, iñaan tax bu ñu waxee wayu jàmbur ba yeggal nga ne mbaset way wa teg ko fa di wax Buxaari yu nee na nangam mbaa Muslim solo na ca nangam, kooku tappaleeg iñaan la. Wayu jàmbur bu jibatee firil way wa, mbaa xamoo lu ñuy firee nga bàyyi way wa te wax la ko nga doon bëgg a firil wax. Gannaaw Buxaari yu ngay nettali la mu wax, nettalil wayam. Man de waxuma waneen, waaye wayu murit fu ma déggee te nga animé ko ba nit nga xeraw lu dëgg nga teg cay kàcc naan diwit nee na nangam, boo génnoon waral ngaa dajeeg man, man laaj la lu tax nga def ko, ndax man murit laa, kenn gënuma ca yey. Waxuma wii de wu murit wayut, waaye waneen wudul woo murit booy boo dem ci, waaye wow murit moom bu ko tegati mukk ci rajo bi ba murit yi xeraw lu dëgg ngay wax ay fen. Loolu moom tere naa la ko sama tere bopp bu ma dul tàggu kenn, ndax kenn gënu may murit. Ci murit yi laa kon tere naa la way wu murit way nga di ko animé ci rajo bi. Ab fenkat du teg waxi dëgg ba ña moom waxi dëgg ja yi seen tug dëgg nga mbas wax ja di fa samp ay kàcc. Del nettali way ña nga xam ne mën nañu koo muñ, mbaa ngay nettali ka nga bëgg baatam jib ca la mu wax. Nun bul tarax laa yotte sunu mbalaan di doxi càcc. Sàcc du fab dalli jàmbur, buñ lay xañ nañu xam ne yaa moom dàll ya nga soloon ma ngay sàcc. Sa càcc feeñ na, tere nañ la loolu bu wér-wér, tere goo xam ne amul néeg ba subaak ba si biir. Wayu jàmbur wu nekk nag sama yoon newu ci, waaye wu xis doon woo murit mayetuma la nga di ko teg ci rajo bi di ci teg sa fen yu rëy yii. Loolu dama ne ko aye nan dugg sa bopp. Aye bi nag bu la leerut, bis bu nu Yàlla moo ne lee danaa la won ne dama la ko tere te faw danga ko bàyyi ngir dug njàmbur. Duma koo xamul fu mu dëkk nag. Soo may bind leetar boo ne Daam Njaay ni Tuubaa, bu leetar ba wàccee ca poste ba duñu ko yët ma ne Daam Njaay danañu xam ne maa wax lii. Boo yàkkamtee loolu bu ma dikkee Ndakaaru seet ma, ñi ngay liggéey ndool ci rajo bi bari na ci ñu xam fu ma nekk. Bis bu nekk maa ngi lay nekk ngir boo dikkee ci man werante ma wax la ni nga doon dof, won la yëfi nit ñi ni ñu koy doxale. Boo dikkee ci man di fa gub dënn ma won la ni doo mbër mu mën a wub làmb, delloo la gannaaw nga toog. Dama laa bëgg a yee nag bu wér, te sa xol bi sa kiñaan gii yal na la Yàlla gindi ba nga jóg ci, ndax ku iñaan du jariñu, du doonub sang. Te ku bon ba doo dem àjjana te jëlewu ko lu may ci sab xol, kooku yaa tooñ sa bopp. Te li ngay bon lépp ak a yées mel nga ni doomu aadama, te bëgguma ci doomu aadama lu may mu dem àjjana. Yàlla na nga dëpp ci kiñaan, te dëpp ci xol bu tilim, te dëpp ci xel mu bon, te dëpp ci ñaaw njort, te bàyyi naa féq, ndax nga am yoon woo demee àjjana. Ndew yoon wi nga ku ci aw bu yeggee musibaam. Cosaan lu nekk lu gën a cay baax. Borom xam-xam ma ne na alxilmu yarfawu baytan laa imaada lahu wal jahlu yaxdimu bayti si wa saraf. Duma la ni nee nañu man dama lay wax lu wóor, lii ma la wax yonent bee ko wax. Moo ne ab xam-xam dana yëkkati néeg bu ñàkkan ay kenu ba dara jaal ko kawel ko. Ak réer dana daaneelum néeg Bu teddante yëkkati ko woon ba mel ni néeg ba daa mustam solo. Yow nag giir goo bokk, néeg boo bokk, danga ko daane, danga ko mab, danga ko nërmeel, suufeel ko, jagadil ko. Kenn bëggatu la bokk yow xeet mbaaw sant ngir sa xel mu tilim mi te lëj, te dof bu dul noppi lu mu jot wax, te fu mu jot waxe ko fa. Doo wax loo xam, doo wax ak koo xam, doo ko waxe foo xam. Yow lii moo la jàpp, wàññil sa melokaan wi, dara jarul li nga nekk. Xam nga ne rajo bi wax ci ñëpp dégg war naa doon lu ñu mën a séddoo, ku ne mën caa am wàll, mbaa ku bëggul gedd, waaye doo mën ni baaxut. Waaye génn ci rajo bi wax, wax ba ko dégg tiit, boole ca mer, jéppi la teg ci ba bu la giseen bëgg laa woŋ. Lii waral nga ko jomb. Seetal sa jikko ji, jikko yi ay ndox la ñuy nuróol, ndox yi jikko yi doon. Seetal ndox mi ngi ci féete woo, ndox mu ñu mën a naan, mën caa sangu, mën caa fóot, mën caa togg, mën caa seral ndox, ak ndox mu ñu xam ne dañ naan bu leen ci naanati, mën naa fóot waaye mëne su cee naan, ak ndox moo xam ne mënatu la naan, mënatu la fóot, tuura ci des, mu mel ni sibet mu xuur, ak ndox moo xam ne fu mu la laal da nga ko war a raxas far, ndax day doon sobe. Bokkul ak meneen ndox mu ñuy denc fi béréb di ko nége ko am njëg, boo joxee xaalis am ca, talisu ca fóot ak sangu, lu ñu naan lañ ca ni siiw. Loolu itam ci ndox yi la bokk. Bokkul ak meneen ndox mu ko gën a tuut, talisu ca lu ñuy naan, dañ cay laal baaraam fóon, xet ga ñu di ko barkeloo, mel ni sikki dëgg-dëgg, wala xeet lat ko la ñu neex. Yii ndox yépp seetal jikko yi, jikko ju nekk ndox la, seetal jikko jooju dee ni moom nga am. Ji nga am nag boo ko wumpulee laaj ma ko, soo ma ko dul laaj naa la sarax wax la ko. Yow sa jikko bu dem ndox saw wun ko dong la, mëni su ko naan, mëni su ko laal, ku ko gis daw, ku ko naan da ko tëyul, ku ko naan faju mbaam faatu, fajoog faatu soxla gunu ci lenn. Yal na Yàlla musal ci sam ndox. Yow de sa jikko ak sa xel boo leen tegee fi suuf, càmbar ko, xoolaat ko, teg way nit sa bopp, sag yóor wér, da nga tiit ba dellu gannaaw. Waaye nag doo tiit, ab dof nga, dof day rajaxu rek, te it lu mu def defe ni baax na, waaye yaa nekk di ci ngën, yaa jaga di jikko, dara ci maandu jigewu la. Bu la maandu jige woon sunu diine ji dañ ko fi bàyyi mu ne ñum, nga bañ cee laalub galen, te toppatoo sa mbirum bopp, lijjanti sa bopp doy na la. Yow sa doom sax mënoo koo digal, waxuma la ab jàmbur. Ngem am ngay doom, wóor na la ni say doom bu ñu la gëmee dañoo xamut, nde bu ñu xamee bàyyi la fi te jébbalu ji mbaa ñu sàkk pexe mu leen rawale. Amoo benn xam-xam, amoo genn njàmbur, yoroo genn maandu, te mosulaa ne ci dëgg. Yow boo noon maa ngi nii, diw laa tudd, sant nangam, warees na ko lijjanti ba xam wax nga dëggam déet. Sa fen bari na lool ba mënatu laa jaar ci dëgg. Lenn loo mas a def warees na koo defaraat. Loo laal sikkal nga ko, loo yër bon bon nga fa bëgg a gis. Sa xalaata wéradi. Kër sëriñ diw goo dem, wayu jàmbur woo teg ci rajo, wutoo ca kër ga dara lu may tooñ ak bëgg a seet ba xam sikka nga fa am déet ba nga wéral ko. Boo fa xamul benn sikk ngay wut feppi sikk bëgg ko faa suy. Kër sëriñ diw goo dem da nga faa bëgg a waaf di sibooru, mbaa nga di fa agent secret waaye bokkoo ci benn tarixa. Sëriñ bu dee ni sëb sëriñ la na yeewu ci lii, yow xam nga ni amoo sëriñ. Sëriñ boo dem da nga fay kër këree bëgg faa xam dara. Sàcc bu bëgg a xam nu néeg diw mel dong nga, waaye wutoo fi benn béréb ngëneel, gëmoo ko Yàlla bind. Waaye yow itam loolu Yàlla fay na la ko, ko Yàlla bind gëmu la. Say wax du waxe dara, neen la. Sa mboyal fay na, ay xoyantaan nga jiital ci guddi gi deeniw safara la, waaye bu jant fenkee gën fee ñàkk, doo saxarle, waxuma laa di tàkkale, mun laa tàngal dara. Dëppal, bëggunu sa ndigal, tardé nga, waxaale wun sa marchandise, baaxut. Rajo bii ngay woof jaaxalunu, ba rajo bi dikkagul noo ngi àttewu. Marchandise mu rajo bi baaxal mu ko gën a nga fa wetam te tuddeesu ko. Hors contrôle kenn publicité wu ko. Suuna ak saaño kenn publicité wu ko. Ceeb kenn publicité wu ko. Marchandise bu ñu ko publicité day moom gan kenn xamagul fa mu nekk, mbaa muy bëgg pour yi ñuy bañ mu yàqu, ñu bëgg nit ña dem ci. Yow loo wóoral wóor, loo tagg baaxut, loo xas sikkut, loo xasa la gën, loo tagg fi yées, loo àndal wérut, ku wéeru ci yow daanu, ku la jafandoo perte, koo digal mu niil. Nun dañoo am lu wér, waaye sunu waay way ci deng. Yow mi wérut, amoo waay, waayoo woo lenn, wayoo ci lenn, danga ma war a bàyyi te ber sa mbir. Nun nag yow bokkunu leen. Loo bëgg a xam mbaa nga bëgg koo am, wute ji ko faneen, nekkalu la fii.
Amuñu yow benn diggante bu nu war a séq. Bëggunu sa dara, xeme munu sa lenn, yoralun la dara, bul bëgg sunu lenn. Te dinaa la it njëlal jàmbur boo ca nërtu sukk jër te xeeb. Ñàkk xeeb gi nag doy na, waaye bëgg a xam lu nu togg bu mu la ci fekk. Yow li mu saf mënoo koo xam ndax doo ko macc. Te bu njëkk ku tedd ki nu yaakaar ba mu defee tërbiya ak jëmmam di tërbiya boppam nekk ci réew mi dox dem na ba boori Kajoor daan dimbali nit ñi ak di leen laabire tax koo jóg. Fu mu dégg borom xam-xam seeti ko, fu mu dégg borom Alxuraan seeti ko, fu mu rombi armeel ñaanal leen. Tërbiya jëmmam la ci jublu woon. Am na dëkk bu mu yegg ci boori Kajoor, am mag mu fa nekk, nit ñooy wàll di dem di siyaare sëñ bi, ñu ne ko gan gu baax nga ne ñëpp a ngi koy siyaare ji, mooy sëriñ diw. Mag moomee ne lang fa këram naan ganay fekki dëkk, ganay fekki dëkk la wax, lànk bañ a dem fekki sëñ ba, te xam nga loolu du xalaat du xam-xam. Ndekete yow sa bon ngi weñ nga bañ te manjaxaan nga ndañu mel noonu ku ca juddoo boo gisee nga ne bu la neexee fooyu di ko weddi. Yow mii naan néeg bi doomi sëñ Tuubaa ci nekk, bëgg ngaa nekk ko nuyu ji ko nga ne wërëñ woon ko gannaaw te nuyu doomi sëñ Tuubaa ngëneel nekk ca keetam teral gan Yàlla digle ko walay fa akramoo zatakum wa akramul karimi wafakum la borom xam-xam bu sell ba wax. Nee na gan na ngeen koy teral bu agsee ci yéen, te aji tedd fu ngeen dajeek moom na ngeen ko teral na ko Yàlla terale. Moom muy bañ gan naan ganay fekki dëkk, te kamu noon wax du moromam. Gan goge booba ngëneel rek la làngal. Sëriñ Tuubaa mii la wax nag moo fi indi lu wér, am fi dëkk bu wér, am fi bis bu wér. Keneen ku dul moom amoo bis da nga dab bisub jàmbur di ca barkeelu. Keneen ku dul moom amoo dëkk da nga wàll ci dëkkub jàmbur raaxaloo fa. Sëriñ Tuubaa dikk ci manding dàq gaynde ya ak segg ya ak bukki ya ak njabale ak rab yu aay ya, sanc pël yu bon ya fa nekk te bañ baykat mu jëflanteeg ñoom ñu dem ye baax jébbalu ci moom mu xalum ngir nit ñi la ñuy toppee Yàlla ña ko fa nangu woon wéttali. Kenn ku ne mu màndargaal la, foo dem matub samp, loo dig la ñu def, loo tere ñu bàyyi, foo nekk mbooloo wër la, ku la ne daanaa ko liggéeyal te gisoo ñuy liggéeyal kooka, nee kooka danga may nax, ku la ne daanaa toog ak moom di wax muy dégg, sëñ bi wax kookay dégg, lu mu dig la ñu def, lu mu tere ñu baax, dootul wéet itam. Xaadimu Rasuul mii ma la wax moo fi am bisam boo xam ni bi mu ko fentee dugalu ko ci bisub jàmbur, te muy bis bu mat bis, daa liggéey ba mu jar ko, jaay ba kanam ci diine ba lislaam ne ci téngam, Yàlla gërëm ko wóolu ko jox ko lees ci jamono. Te kii du aye di fegal nuróowu la xutb boo xam ni dat sàngam lépp xarnoom di jeex 400 at def ak dindi ci loxoom la ko Yàlla dogal, moo ko bind ci xalimaam, te lu xalimaam yut wow na ci ma foos lay gàgganti ko. Lii la sunu sëriñ mel, ki noonu dal nii la def.